Ay ca mbokk internet yi, ñu ñëwat ak yéen ci seen émission bu am solo bi, comme niñ koy defee saa su nekk rek, indi leen ay xew-xew yu doyati waar. Waaye nag bii moom da cee gën a daal di doy waar. Man daal Sénégal, fit bi ma fi gis léegi nag ak fajal sa bopp ak nag doxee maa tey daal léegi dafa daal di lëmbee ci Sénégal. Lan moo ko waral? Point yooyu yëpp dinañ daal ci dugg. Ginnaaw nag ba ma ci ànd ak saa su ne ñi ma ci àndal, ku ci mel ni Assu ak Fall Damel. Ginnaaw bu ma leen dalalee ci plateau bu yanj bi, dinañ daal di dugg nag ci li nga xamante ne moo xewati ci réew mi daal di doy waar. Ay sa Assu, ziar naa la bu baax a baax a baax.
Ca Fatou, delloo ziar bu baax a baax, di ziar Fall mi ñu bokkal plateau bi, di ziar képp ku nga xamante ne si ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bii nii, nga ne ci biir wala nga ne ci biti réew, nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp.
Aïcha, mi ngi noonu. Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Comme ni nga ko waxee, biir réew ba bitim réew, ñëpp la ñuy big up, di leen kontaane bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Fatou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Assu, sama jigéen yi, macha Allah, kontaan nañu ci yéen. Fatou, ci fan lañ jëm?
Yée Fall, Assu, tey moom bi amati moom dafa garaaw. Sénégal moom dafa jot ñu daal di def taxaw seetlu nag, wax dëgg fa Yàlla nag. Ndax lii histoire la boo xamante ne mi ngi fi xewee fële ca Mbuur. Benn waay boo xamante ne man mun naa ne waa ji li mu def, yebaate munu koo weesu. Ndax waa ji nee na ay jamono dañ doon ak cambriolé seen kër. Xamul nag kan moo ko cambriolé, waaye bala ñoo ñëw ci lu waral mu jëf-jëf ji ba pare ak li tax mu def lii, dañuy nettali histoire yi ba pare doog a ñëw ci lu waral mu def lii. Waa ji bi ñu cambriolé seen kër, bi ñu koy bëgg a cambriolé, mu toog ay fan daa di génn rek, daa di tase ak benn xale bu góor bu am 14 ans boo xamante ne teint noir la. Bi mu gisee xale bu góor bi, xamuñu nag nan la def ba naxtaan xale bu góor bi ba yeb ko ci motoom ba daal di koy yóbbu ci àll bu xonk coy. Ndekete boobu mi ngi làmboo ak buumam bu dëgër këcc, yóbbu xale bu am 14 ans, yeew ko ci benn garab ba mu ne ngodd, jàpp xale bi di ko dóor, xale ba yuuxu muy dóor, xale ba yuuxu muy dóor, ba nag fi nga xamee ne mi ngi bëgg a génne paaka pour jam xale bi, ndekete benn maçon bu yàgg a dégg yuuxu xale bi daw si na juste rek daal di yem ci mu rocc paaka bi bëgg a bojj xale bi pour en finir une bonne fois ak xale bi. Ci la kooku nag daal di téye loxoom bi, kooku téye loxoom, liñ naan boo jeexalul Yàlla ci boppam moo lay daal di sauver. Jour boobu ki nga xam ne moo di xale bi, xale kooku nekk na ange, nan ñu koy waxee, ange bi lay sauver. Ange gardien, waaw. Jour boobu waa ji nekk na ange gardien wu xale bi, ndax nag fi mu koy jamee paaka rek ci la waa ji daal di egsee, muy maçon boobu daal di téye loxo waa ji. Ci noonu nag ñu daal di évacuer xale bi ca l'hôpital. Bañ ko yóbbee nag, xale bi amoon na ay gaañu gaañu yu metti, ndax nag kenn xamul ñaata temps la ko dala yeew ci garab gi rek di wàcc yar bi muy dal. Te it xale bu am 14 ans, ku ne na xam na ne ay yaxam muusagul noonu à ce point. Ginnaaw nag bi ñu defee loolu ba pare, daal di laaj xale bi, xale bi daal di expliquer fee yi. Waa ji nag ci lañ daal di demee arrêté ko. Waa gendarmerie bu Mbour dem nañ arrêté waa ji. Waa ji bi ñu ko yóbbee fi nga xamante ne fa la mbaxane doonee benn, moom weddiwul fee yi, dafa avoué moom moo ko def. Waaye man la tax mu def ko, Assu ak Fall Damel, suñ ko waxee nag ngeen xam ne Sénégal am nañu yebaate. Ndax bañ ko laajee lan moo waral nga yóbbu xale bi ba ci àll ba yeew ko di ko dóor ba egsi woon ci phase jeexal ak moom mooy jam ko paaka, dane carrément fan yële si ginnaaw dañ doon bëgg a cambrioler suñu kër. Bi loolu amee damaa demoon seeti benn charlatan, charlatan bi daal di may jox identification.
Charlatan maanaam sëriñ.
Sëriñ mooy ñooñu nga xam ne da ngay dem ñu ne la waa ji de.
Seetkat yi.
Seetkat yi dañ naan la waa ji daa xeereer. Waa ji jour ba ngeen di def émission sax lu gris la sol wala lu bleu la sol, nga ñëw nag attaqué say collègue de travail te fekk dara amu ca. Ndax nee na jour boobu bi mu demee, charlatan bi kii bi mu ko jox, physique bi mu ko jox, ba mu génnee rek dafa nduroog xale bi. Nee na ba tax na bi mu gisee xale bi rek mu nekkoon sëriñ ba kam ko ne woon nit ki nii la mel, nii la mel, kii la. Nee na looloo tax ba mu génnee gis ko rek mu daal di koy jàpp dem yóbbu ko ci àll bi, yeew ko bëgg kaa rey. Léegi nag loolu nga xamante ne nag mu nekk fee bu doy waar, parce que yebaate weesuwul nga daal di sukkandiku ci identification buñ la jox, parce que nit ñi dañoo nduroo. Tey ji imagineel ñu ne la ku njool ku xees ki, nga dajeeg man, man njool rek nga ne man la, te fekk Sénégal ñaata doomu aadama ñoo fi njool xees, nañ waxante dëgg. Nga wala ñu ne la ku gàtt ku ñuul ki, nga taseeg debbo rek nga ne debbo la, te fekk nag Sénégal ñaata nit ñoo fi gàtt am wang ba pare nag daa di ñuul. Léegi nag bu ko defee yow nga def yi fi yebaate, waa ji loolu la daa di def daal ba daal di jàpp xale bi dóor ko muy bëgg a dee ba egsi. Man nag Asu, fi ma lay laajee mooy Sénégal léegi lu waaye neex def la, wala justice dafa deful liggéeyam, wala boog réewu laisser aller la? Parce que nag lii tamit dafa yomb trop, taseeg nit rek téye dóor daan ne kii dañ ne ma moo doon bëgg a cambrioler sama kër te sëriñ moo ma ko wax. Xale bu 14 ans lu muy cambrioler kër?
Xam naa ne nit ñi non seulement yabaate nañ, mais man jàpp naa ne tamit am na lu ne ci biir nit ñi wala nag li nit ñi di jël luy tàqale nit ñi seenu sago.
Doy na waar. Non, am na Dëgg la.
À chaque fois maa ngi leen koy wax, drogue bii nii xale yi di consommer, volet yii mu ngi lay halluciner loo di la def loo musiba mbabba kumba. Man jàpp naa ni lii ci loolu la bokk, parce que nag man yow ana yow ana man. Ma tase yow nga ni ma ah sama sëriñ nee na dangaa ndiroo ka sàcc sama kër.
Doy na waar.
Xanaa bu loolu sax baal naa la ko. Gëm nga li la sa sëriñ wax, wóolu nga li la sa sëriñ wax, sa sëriñ lu mu la wax téere la. Jàpp nga xale bi, demal ak moom ci yoon.
Demal ak moom.
Demal ak moom fa mbaxane doone benn. Ñoom suñ ko enquêté, saytu ko, dinañ xam ne xale bi la wala du moom. Mais fajal sa bopp gi nekk ci réew mi laa xamul pour lan. Te nag Fatou, bu fekkonte ni nag ku ñu tooñ nga fajal sa bopp, kon réew mi dina ñaaw.
Dina ñaaw de.
Parce que ñi ëpp doole ñu ngi fi foofu, te kon dinañ opprimer ñi nga xamante ne si amuñu doole. Réew mi nag ba ñu demee ba defar justice, defar fa mbaxane doone benn, c'est pour nag ñu éviter yu ni mel, éviter anarchie. Fajal sa bopp la ñuy bañ ci réew mi.
Surtout.
Parce que booy fajal sa bopp dina déborder. Mën nga fajal sa bopp, mbokk xale bi ñëw fayu, keneen dem fayu, musiba naaru laay rek moo jiy juddu. Ba leen di fajal seeni bopp, nga jàpp ca loxo xale ba yóbbu ba ca yoon. Boo ko yóbboo ci yoon, ñu saytu ko, enquête ko, dina génn. Mais yow xale ba am 14 ans sax nan lay cambrioler sa kër?
Moo ma jaaxal.
Kan moo ko gunge? Kan la àndal?
Xawma ko.
Yooyu yëpp yow leerlu woo ko, nga nax xale bi yóbbu ko ba ci àll bu xonk ci bëggoon koo rey. Mais yow li tentative de meurtre la. Kii buñ koy tëj tam dinañ ko tëj pour tentative de meurtre, parce que dafa jugoon pour rey xale bi.
Billaahi. Pour tentative dafa jugoon pour rey xale bi.
Parce que génnee na paak ba bëgg ko rey, maçon bi moo ci yam. Mais konoon tey jii nii xale bi daa matalu rek. Mais kon tey jii kenn waxatul waxu xale bi. Mais fajal sa bopp bi ci réew mi laa mënta comprendre. Mais ne dañu nekk ci réew mu nga xamante ne si anarchie moo fi am.
Doy na waar de.
Mais réew mi am na yoon yaa xayti, dem leen ngeen saisir justice yu dëkk bi, ngeen wóolu seenu justice su dëkk. Mën na lijjanti yu ni mel. Ngeen dem fa, moo gën fajal sa bopp nag vraiment.
Ni mel moos. Mais nag asu ku dem, boo demee ci justice bi, loo leen di wax? Sëriñ bi moo ne ma identification bii la.
Ngeen ne ah au moins benn kii wa ngi nii, benn genre indice.
Indice.
Commencé leen seen enquête rek ba xam.
Ba xam.
Mais boo demee sax cambriolage boobu, est-ce que sax yoon yëg na ko? Est-ce que sax dem na ci yoon boole ji ba pare nga bëgg a fajal sa bopp? Moom mooy kan? Moom ku mu lan la ba bëgg ni day fajal boppam? Loolu laa mënta comprendre.
Moo jar a laaj.
Moo jara ay ca Fall.
Looloo jar a laaj. Li kiy wax ni assumi li mu wax, waa ji mooy kan?
Jaaxal.
Looloo jar a lijjanti. Yow yow sa waay, yow yaay kan ba mën a jël doomi jàmbur jóge ci sëriñ?
Doy na waar.
Du ma wax sax sëriñ, maa ngi tuub ci baatu sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Mais maaman bi.
Charlatan.
Waaw.
Parce que sëriñ si, man ñi ma jàpp sëriñ ci réew mi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñu tarixa.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa Mbàkke Albachir, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Babacar Sy Mansour. Ñooñu maanaam kilifay diine yi. Ñooñu laa jàppe sëriñ. Waaye ñii nii di wax ne ay maaman lañu te mënuñu.
Billaahi.
Ñooñu laay waxal. Yaa ngi dégg lan mooy ndeyu nit ñëw ci yow nga ne ko ka nga xamante ni moo la jëlal nii la mel wala naa la mel. Te Fatou Sognane, àll bi rek la toj, mais mi ngi toj kër yi.
Ñu ngi toj kër yi.
Soo duggee tey jii ci am na ci kër yoo xamante ni jeeg ji jubootuñu. Am na ci kër yoo xamante ni doomi bàyyi nii la ñu def. Am na ci kër yoo xamante ni xarit yi sax dañoo àndatut. Ndax lan moo ko waral? Mooy da ngay am problème, nga dem ci sëriñ, mun la moytul ku xees ki, moytul ku gàtt ki, moytul ku njool ki, moytul, moytul. Bu yàggee yow da ngay dem ba sax yow dootu ànd ak sa xel, sa fit day rëcc. Parce que foo gisee kooku da ngay jàpp ni moom la la sëriñ bi doon wax.
ngay tiit.
Kon nag jot na ñun ci suñu jëmi bopp ñu delloo suñu xel ca Yàlla. Dañu delloo xol yi ak xel yi ca Yàlla te gëm Yàlla, xam ni lu dul Yàlla neen la, ku dul Yàlla mënul kenn lenn.
Te wàññi bokkaale bi, dëgg la.
Waaye nan nga mën a sàcc, ñu sàcc la, demoo police, demoo gendarmerie, demoo fenn, nga ni yàgg naan da ngay wuti ab sëriñ, dem mu naa la ku xees ke, ku ñuul ke, ku gàtt ki.
Nga dem ci ay sëriñ.
Ku gàtt ke,
Nga génn ya nga waaye kii dafa yebaate, nga génn yem ci doomi jàmbur, jàpp yóbbu.
Gis nga asu Am na loo xamante ne xëy na liñ naan lu pa lu tukulóor moo koy wax, kii di irtata.
Jàpp yóbbu fan? Yow nag tey moom di nga nu rey moom.
Kesi irtata kii di maanaam yu bees yi ñooy yëngal yu yàgg yi.
Mooy ange gardien bi.
Maanaam déedéet, maanaam dafa am yoo xamante ne fee yoo xamante ne day sulli yi paase. Par exemple am gis nga lii nii waa ji def. Daf may fàttali benn anecdote. Yéen a ngi fàttali ko jamonoy antenne TV5.
Waaw.
Temps yi mu fi xewee rek, nga xam ne kër goo romb ñu ngi fa wékk affaire bi noonu, te dafa fragile nag.
TV5 maa ngi koy fàttaliku.
Antenne TV5 am na Très bien.
Dama ko daan wëndeel.
Am na Ñëw na, ñëw Am na kër gu amoon antenne TV5 bi, benn jeeg dafa doon sëy.
Dañ naan ñëw na, ñëw na. Dem na.
Jeeg bi nag ndeysaan ay rakkam ak ay doomu magam dañ ko bëggoon, dañ daan jóge seen kër koñ ba koñ ñëw seet si ko.
Waaw.
Mais bi nga xamee ne sàcc nañu antenne TV5 bi nga xamante ne moo nekkoon ci kër gi.
Kenn ci ki osé dane antenne bi rek ki ko sàcc ay plastique la sol. Te xam nga tax mu wax loolu? Parce que jeeg ba fay sëy, ka ko seet si, ka ko mujjee woon a seet si xale la, te ay plastique la soloon. Maanaam mu accuser ko injustement. Maanaam sénégalais ñoo tàmm di accuser nit injustement. Gis nga dara bu xewee, par exemple nit ñu ne la dañ laa sàccal wala sa dara dafa réer, gis nga da nga naan tekk tekk woon la yoon. Bul tëb tëb rek naan diw de setaluma ko ci. Parce que amaana yow diw moomu nga soupçonné takke wu ca laale wu ci. Maanaam nit gis a police sax preuve lay wut ba pare balaa muy accuser nit. Mais ñun Sénégal dañu tàmm loolu, dara day réer taf ma daan ne ah di wóoluwuma ko si ndax nag moom moo fi duggoon. Maanaam dañoo gaaw a accuser, maanaam dañuy soupçonné nit rek ne moom la. Te amaana sax ka ñu jàpp ne du sàcc mun na am kookoo ko sàcc. Léegi yow ka nga soupçonné nga daan ne kii moo ko jël te fekk kooku takkewul laalew. Léegi nag kooku bu ko yëgee asu mu indi en boo xam ne gis nga kër yi ay enang cee juddu, mais accuser nit injustement moo koy daal di waral asu.
Xam nga lan lañu war a bàyyi?
Tuuma yàgg na ci àdduna.
Voilà.
Gis nga tuuma dafa yàgg ci kër yi, kër yu famille yi, kër yu mag yi. Fi mu ne dara day am ndeysaan sax des fois duñ la ko wax sax, mais ñu la koy xoolee yow loolu di dagg sa xol bi tey jii te doo ci mën dara. Lii naqari xolu nit ñi lu ci ëpp ay tuuma la. Gis nga nit danga naan dégg, boo nee dégg rek tegg dina la wan yoon.
C'est ça de.
Nit da ngay àndal ak dal, bu ñu la jëlalee wala ñu sàccal la, defal ndànk te xam ne Yàlla du faral kuy tooñ, du faral kuy jël. Dem nga ci sëriñ mu jox la ay nataal, waxu la tur, waxu la sant.
Dara.
Ay nataal sëriñ Maaman yi, du ma wax sëriñ sax, maa ngi ci jégalu comme les Fall,
Nataal.
Li Fall
mais maaman yi ay nataal la ne naan ah diw nii la mel, ah diw dafa xeereer, diw dafa lii, mais kër goo dem am na ko xeereer, kër goo dem am na ku ñuul, kër goo dem am na ko xees.
Waaye fii léegi ñëpp a xees ndax nit ñi dañuy xeesal.
Loolu kese la, ci loolu kese la ñuy
Mën nañ ni sax diw am na ku jigéen ku xees, fekk na kooku daa xeesal ñuul.
Dëgg la, ñu jàpp ni yow la, ñu jàpp ni tey jii ni yow la nag. Fi mu ne jiiñ la, tuumaal la ci loo yëgul, ci loo tinul, ñu di la ko xoolee wala ñu di la ko jëwee, baa ñu koy wax ci koñ bi di ko ruumandaat, muy metti ci sa xol.
Muy metti.
Amaana nit da ngay ànd ak dal, da ngay ànd ak teey. Buñ la jëlalee nga teey te xam ne que di nga ko gis, wala nag nga dem ba ca loxol yoon nga teg ko. Suñu justice jamono ji xarañ nañ faatu ba buñ la sàccalee baa ñu tooñ la, ñoom danañ topp enquête bi lu mu yàgg-yàgg dinañ la indil ki la tooñ ne la mu ngi nii, da nga koy baal wala baaloo ko, mu ngi lam la sàccal mu ngi nii, daf lay fay wala fay la. Kon nag nañ dem ci yoon te bàyyi maama ni daal ñu ngi jaxase xel yi vraiment.
Ñi ngi jaxase xel yi.
Jaxase xel yi ay ca Fall.
Fatou Astou, ñi ngi jaxase xel yi. Dëgg la, waaye xam nga lan laay wax Sénégal, surtout sénégalais ñëpp, amul góor amul jigéen, nañu bàyyi ñaaw njort. Gis nga sa soxna mi ngi waxtaan ak góor, nga yëg ne mi ngi wax ak moom, nga ñaaw ci njort foog ne da koy doxaan, indi ci problème ba sëy ba tas. Gis naa ci ay tant d'exemple yu baree baree bare bare.
De cas.
Yaa ngi dégg kaa yu baree baree bare bare. Yaa ngi dégg sa jëkkër mi ngi wax ak jigéen, nga jàpp ni da koy doxaan, nga song ko, attaqué ko, xeex ci ak moom wala nga xuloo ci ak moom ba dem ñibbi. Kon nañu bàyyi ñaaw njort. Nit ki nekkul ni rek yow boo yaakaaree ni moo yor sa mbir wala boo yaakaaree ni yow li la xañ moom la rek, da ngay sonal sa bopp.
Surtout.
Fii ku am Yàlla la, ku man Yàlla la, ku mën a di Yàlla la. Li ngay def mooy santal Yàlla, nga góorgóorlu ci li mu def ci yow. Bu ko defee say mbir yokk. Waaye nit toll bërëb sàngam wala nit am nangam, nga ne nga mer ci loolu, wala soit nga ñaaw njort gis ni yow demoo moom moo tax demoo, wala tey jii moom mooy def lii wala laa. Sénégal yi nañ bàyyi loolu, bàyyi ñaaw njort gi te gëm seen bopp. Man lii laa xalaat ni bu nu ko defee jàmm dina am. Li beneen bi nag mooy doomi jàmbur ji mu jàpp dóor ko, tooñ na ko, tooñ na ay mbokkam, te ay mbokkam nañu jóg porter plainte.
Bu
Parce que ñun waxuñu ba léegi, waxuñu leen fi histoire, waxuñu leen fi très bien.
Arrêté nañ ko.
Waxuñu leen fi histoire boo xam dañ koo créé de. Li ñu leen wax ni lu dëggu la, lu am la. Arrêté nañ ko, na yoon def liggéeyam. Ba bu ëllëgee moom bu dematee ci ab sëriñ mu naan ko ku xees ak ku ñuul, bu jógee dina xam fu mu jëm. Voilà.
Mais nag tas nañu kër yu bëri. Tey moom dañuy ñëw rek ci charlatan yi maa ma ni ñoom tas nañu kër yu bëree bëri. Asu gis nga benn anecdote laa lay jox. Moo tax gis na jigéen ñi ak tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, nañu moytu ay sëriñ.
Toj nañu réew
Sëriñ da lay duggal, ngeen baal ma plutôt ay charlatan dañuy jaxase sa xel mi, ndax dañuy xool yow ki nga gënoon a am ci moom confiance, ki nga gënoon a bëgg, ñu jaxase sa xel mi ba yow nga commencé di ko daw, di ko moytu, ba yàq seen diggante, te fekk lañ lay wax ak li am diamétralement opposé.
Day jaxase sa xel
Man asu ñaari wujj mus nañ maa jox benn exemple. Jour boobu damaa ree ba sonn. Nee nañ ñoom ñaar, kenn ki la doomam feebaroon, kenn ki ne comme yóbbu nañ ko hôpital ba sonn, nañ dem ñu xooli borom xam-xam yi, ñu xool ba xam ndax du affaire seytaane. Nee na ñu daal di leen di tettal ci benn maaman. Nee na ñu dem fa. Nee na wujj bi ne ko: ah man de du ma leen seetaan, naaj bu tàng bi yéen kese ngeen di dem, bàyyil ma ñëw gunge leen. Kon xam nga ñaari wujj yooyu Yàlla def na ñu juboo. Nee na bi nga xamee ne ñoom ñaar ànd nañu, ki nga xam ne moom la doomam bi feebar daal di dugg.
Keene da koy xaar ci biti, mu ne ko déedéet, comme ñëw nga, suñu doom moo feebar, duggal rek, mu lum ñu wax ñu déggandoo ko.
Nañ ñëwandoo.
Ñu daal di dugg si biir, ñoom ñaar ñu toog. Mais comme Sénégal dañoo def, dañu maanaam wujju yi dañuy rayante ba kenn mënul xalaat ne ay wujju dinañ nekk ay xarit. Jour boobu bi ñoom ñaar bi ñu duggee, charlatan bi bi mu sànnee pour wax ndaw si li dal doomam, xam nga lu mu ko wax? Sa wujj bi moo liggéey sa doom bi.
Ay waay.
Sa wujj ba nga ba ca kër ga, ndax jàppul ne kii gunge ko wujjam la.
Wujjam la.
Dani ko sa wujj ba nga ba ca kër ga moo liggéey sa doom bi. Maanaam yow moom ba, waaye nag fa mu waxee lu amul mooy dafa ne ndaw si yow njaboot gi nga njaboot moo tax sa wujj bi bëgg a faagaagal sa doom bi pour sa njaboot gi wàññeeku, ndax moom bëri léegul. Te c'est le contraire.
Wujj wee ëppale.
Kële moo ëpp.
Maanaam dañuy tandu rek.
Maanaam ka mu naan ko Ka mu naan moo liggéey kii.
Dee na.
Maanaam pour te dire, booba sëriñ maanaam dafa échec foofu.
Boobu sëriñ dee na. Échec na kay.
Kële ki doomam feebarul moo ëppale njaboot ki indi doomam. Ki indi doomam benn doom la am. Kooku kese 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 la am.
Mu ne ko da ngaa bëri le.
Moo tax ndeysaan bi ñu ñibbi, nee na bi affaire bi amee, aaw bi nee na bi mu waxee loolu, aaw bi moo njabootul, benn doom kese la am. Bi mu waxee loolu, ndeysaan aaw bi xool ñaareel bi, ñaareel bi xool ko, mais lam ca wax la ca amul nag moo soulagé ñaareel bi, ndax ci instant yi rek ñaareel bi commencé woon naa am problème.
Waaw, di tiit,
Ndax mi ngi naan kii est-ce que du gëm li ko kii wax. Takkaw ma si, laalew ma si, mais fi mu juumi rek ba ni ko yow da ngaa njaboot te mu njabootul, looloo ko naqari.
Dañoo ëppal nag, Des fois ñu dal ci
Alors que ka mu ne moo njabootul, kookoo njaboot. Ci la ñaareel bi amee ouf de soulagement. Léegi nag aaw bi daal di ree yëngal bopp.
Gis nga Fatou, ñoom ci sa xel la ñuy dox en Dañuy ñëw, da ngay wujjam wujja woo ku jigéen ki sa wujj laa du sa wujj.
Sa xel, c'est ça. Mi ngi noonu.
Ku góor kii nii boppam tëju, ah lii ah laa. Ci yow li ngay wax.
Li ñuy def akama koo man sax, loolu ñëpp a ko man.
Ci say réponse ah la ñuy sukkandiku.
C'est ça.
Man mii su ma neexoon tey jii teg fi sama paanu ndox wala sama tani Commencé di seet, parce que c'est psychologique.
Commencé seet. Psychologique.
Sa situation yow bi ngay dund rek la ñuy def. Tey jii jàpp nañ ni wujj dañu war di rayante rek ba yow nga am sa wujj bu baax mu gunge la. Tey jii amaana bu ko wujj ba gungewul woon sax, tey jii mën nañ jàpp ne que
Mën na indi problème.
Mën na indi problème.
Mën na indi ay jaxase. Nañ éviter yooyu amul sens.
C'est ça.
Sa doom feebar na, yóbbu ko ñu wutal ko sangat wala ñaan, dëgg la fi lañ ko fekk, yóbbu ko hôpital, ok, mais ay sëriñ mu lay tanil naan la diw laak def def Sénégal dañoo gaaw ci lii def def la, dañoo gaaw ci lii def def la vraiment.
Diw laak diw la. Dañoo gaaw ci lii def Dañoo gaaw ci li def la. Jour boobu faal ñaareel bi li mu wax sax dafa daw yaram, nee na ah kon de man ma gën a néeg, man Yàlla may ma njaboot ba ma doyal. Kii Yàlla nattu ko benn kese la am, muy faagaagal bennam bi, kon de man mii nag sadik naa. Léegi imaginer jour boobu bu fekkoon ne tey jii maanaam contraire bi
Contraire bi la li sëriñ wax, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wala mu ne ko sa benn bi la la bëgg a xañ.
Kon tey jii toj kër googu toj na ko.
Kër googu waxuma la toj, waaye bu doon ni sax ndaw si àndut ak wujjam yi dem. Bu dikkee kër ga mën naa tas.
Dina ko xoolee, Dëgg la.
Dina ko xoolee. Te su boobaa kan la ñuy sonal? Jëkkër ji. Bari na pour kër yoo xamante ni tas na. Lii moom moo ko tas. Ñi ci seen yoon nekkul. Da ngay gis Fatou Soñaan nekk ci ab sëyam. Fatou nekk xaritam ñëw ni ko doo ñëw ma boole la ak sama paa bi. Yow ni nga da ngaa toog rek bàyyi sa bopp.
Sama paa bi.
Àdduna bi kenn bàyyatul boppam.
Loolu lañ lay wax.
Ñëwal ma boole la ak sama paa bi, bu ko defee mu ñaanal la.
Effectivement.
Ab sëy dañ koy ñàkk. Xam nga yooyu lañ lay wax. Léegi
Faal mag la nag.
Mag la.
Yooyu lañ lay wax, yooyu lañ lay gëmloo. Nga dem ni da nga koy ñagi, nga dem ba nga àggee ñoom dañoo muus. Kaay ma wax leen, ñii di woote naan ay sëriñ lañ, dañoo muus. Ku ci ñëw ci ñoom, am na ci nag ñoo xamante ne ay jàmbaar lañu.
Jàmbaar lañu.
Waaw, am na ci ñoo xamante ne
Liñ la wax
Yàlla
ay jàmbaar lañu, am na ñu man.
Yàlla maye na moom, Yàlla maye na.
Am na ñu man. Ku ci mel ni sëñ Abdou Salam Sarr dafa man. Ok, waaye gis nga am na ci ñoo xamante ni dañ lay iri ba nga ñëw. Boo yegsee ñu ni la ba bu ñu bëggee lekk sa xaalis mooy au lieu ñu ñagal la sëb sëy, nga dem jubóole la ak sa jëkkër, jox la loo xamante ni yaag sa jëkkër macha Allah day neex. Ñu ko def dañ naan li ne ci yow la ñuy dindi ba pare.
Dañ lay sangat.
Li ne ci yow la ñuy dindi ba pare, ndax yow cat dalaa topp. Fi mu toll nii da ngaa ubu.
Dëgg la.
Ah, daa am ay sëf yu ñu la def. Xam nga yooyu boo ko waxee nit ki Day tiit.
Day tiit.
Mun la
Loo ko laaj mu jox la ko.
Sa bopp càmm, sa càmmoñu bopp bi day metti. Sa faar gi.
Sa wet
Da ngay taayal fan yi, da ngay lekk des fois bala moo rees da ngay sonn. Xam nga yooyu
Da ngay xalaat rek.
Day dal ñu bëri.
Xam nga yooyu day dal ñëpp.
Dëgg la.
Ah, sa tànk yi léeg-léeg temps yi doon na metti, sa ndigg li lii la ko teg.
Dëgg la di, te loolu ñëpp lay dal fi mu ne.
Xam nga yooyu lañ lay wax ba nga gëm ko, ba gëm ko, ba gëm ko. Su ko defee nag ñu commencé di jël sax di jël ci yow xaalis. Ndax sarax yi ñu lay laaj da nga leen di jox, am na ci ñoo xam da nga leen di jox. Am na ci ñoo xam dañ naan la temps nga may jox ma dindi li nekk sa yaram.
Dindi li nekk sa yaram.
Léegi psychologiquement nga def loolu. Commencé sawar yow sa jëmm. Parce que da nga naan la paa boo waxoon def naa ko, sama xel daal na.
C'est psychologiquement.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Psychologique.
Ngay sawar di sawar di sawar di sawar ba benn instant nga jàpp ni nag kii man na.
Tey maama ni dinañ leen mere de.
Ah, mais du ñëpp nag.
Secret yi la.
Xamante ne
Ah, man nee naa la.
Yéen a ngi révélé seen secret.
jox naa la fi ay ay exception. Jox naa la fi ab exception. Waaw, ayca, mi ngi noonu daal. Kon nañu moytu. Nañu moytu ko bu baax a baax te bañ tamit di fajal suñu bopp.
Dëgg la.
La xew ca dëkk bële mooy ki ñu faat ca dëkk bële. Certes li leen dal metti na trop. Waaye ñu bari ci réew mi nee na ñoom it dañoo fajal seen bopp, parce que dañoo dem ba ci kër rek taal. Commencé taal, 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 te ba jusqu'à présent, ba nii may waxe yow ne xamaguñu ki rey kan la. Donc yooyu yëpp il faut ñu Ñu koy éviter.
ñu koy éviter.
Metti na nag des fois mbir xew dal la, mu metti lool, doo xam nooy def.
Nga Saalit, dëgg la.
Nga saalit, mais da ngay delloo si sa xel. Day delloo si sa xel ba tax na sax bu fi ànd nekkoon dina ko gën a leeral. Dañ ni boo meree, bu fekkee nga taxaw da ngay toog. su fekkee nga toog nga tëdd.
Boo toogee Boo tëddee nga jug.
Bu fekkee naa tëdd nga jóg.
Dëgg la.
Wala nga dem jàpp juri ñaari raaka.
Ñaari raaka.
Affaire bi mën a Donc dañ def très attention te bàyyi suñu kër yi ñuy tas.
Affaire bi wàcc, dëgg la.
Ayca, mi ngi noonu. Asu, temps bi xëcc na jëm ci jeex, solution rek ñu daal di tàggatoo.
Nga ne ko?
Temps bi xëcc na jëm ci jeex.
Waaye ndaanaan nga waaye.
Ñu daal di tàggatoo rek ba suba incha Allah. Fall bu ma rey.
Ayca, mu ngi noonu mbokk yi nag, ñu bàyyi xel bu baax a baax li ñu fi wax yépp, parce que am na solo nag. Ñi nga xamante ne si ñooy ay maamën, c'est ay jeu psychologique rek en fait la ñuy def di dox ci seenuk maayin. Kon nag ñu éviter ko bu baax a baax nag, tey dem ci waajur yi ñu ñuy ñaanal nag, tey it ñuy dem ca la nga xamante ne si nag mooy hôpital bu ñu feebaree. New ma nag def def amul ci réew mi nag, waaye nag du lu tëb rek ñu ni def def la, déedéet. Bu yàggee nag da ngay dem sax ba yow doo ngay weddi suñu borom subhaanahu wa taala, te Yàlla mën na faj lépp, lépp a ngi nag ci biir alxuraan, ñu gën koo gëstuwaat bu baax a baax. Ayca, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier ñi ma feggaloon ci plateau bi, Fatou ak Anne.
Fall Damel.
Benn la.
Non, du Anne, Fan Fall Damel la tey, Fall moo ñëw. May remercier aussi ñi nga xamante ne si ni ñooy nekkoon ci technique bi, Debbo ak Kanasatu, di remercier DG Sey Latir, di ko jaajëfal, di leen jox dig daje nag suba incha Allah ci beneen numéro. Ayca.
Ay ca, mi ngi noonu. Astu, jaajëfal la bu baax a baax ci saa su ne rek kàddu yu pertinente yi ngay wàccee ci émission bu am solo bi. Fall Damel, ñu daal di tàggatoo ba suba.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf soxna Fatou, kontaan nañ de, macha Allah, émission bi am na solo. Te aussi kàddu yi nga xamante ne moo fi jub yépp am na solo. Donc man li may joxe comme solution rek mooy nañu delloo suñu xel ci Yàlla.
Surtout.
Ku ci nekk ci ñun na xam ni liñ naan nit ki lu mu war a am. Kenn yorul mbiru jàmbur. Li nga war a am, quel que soit alpha, da nga koy am. Li la koy may nag mooy nga am confiance ci sa bopp.
Ci sa bopp surtout.
Confiance en soi, confiance en Allah. Nga gëm Yàlla. Boo amee sa bopp ci confiance yow, nga gëm Yàlla. Léegi nag da ngay boo gëmee Yàlla nag, gëm sa bopp, bëgg la wut am. Adduna bi lépp loolu la. Looy mën di bëgg ak loo mën di liggéey ak lu mën a doon, da ngay jiital bëgg, nga dem wuti ko, après nga am ko. Nga gëm sa bopp, gëm Yàlla, gëm ni doomu aadama mun la baare ci dara. Fatou, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Sëriñ Abdou Salam Sarr ci màggalu Kazu Rajab gi ca Touba këram. Macha Allah, dina neex, dina yëngu, xam naa ne dinañ ko teew incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu. Fall Damel, jaajëfal la bu baax a baax rek, yow ak Asu mi nga xam ne saa su ne rek da ngeen fi indi ay kàddu yu am solo yoo xamante ni ku ko déglu rek di nga ci daal di jëlee njàngat. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali nag na règle boo gis am na exception. Bu ñu waxee yenn ci maama ni du ñëpp. Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Am na ñoo xam ne mayug Yàlla bi mi ngi fi, te luñ la defal seen xalima du laal suuf. En même temps aussi duñ la jaxasee kenn, te it duñ la laaj xaalis su bëri. Par contre nag ñenn ñi moom wutukaayu xaalis lañ ko def, ñooñu nag ñoo tax ñuy wax. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te it moytu di fajal suñu bopp, ndax nag réew mi am na justice. Boo jàppee ne nit ki daf laa def lu mu la war a def, demal ci yoon nga porte ko plainte. Mais nag Sénégal léegi jaxasoo gi fi ne, Yàlla baax na, Yàlla mi am sutura mu suturaal ñu rek ba gaa yi delloo si xel yi, te it saytaane bi nga xam ne moo lëmbe suñu xol yi, Yàlla daal di ko fii jëlee. Ay ca, jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal ñi nekkoon na si caméra bi, Kanasatu ak Debbo, ziar leen, nuyu sama maam Tabara Diène, waaye it duma fàtte sama sëriñ, sëriñ Abdou Aziz Mbacke fële ca Touba.
Mbacke,
Kontaan naa, Balla ay sa ziar naa la bu baax a baax. Ay ca nuyu DG Sey Latir, joxaat leen tig daje suba incha Allah ci yeneen i émission yoo xam ne yeneen i fee yu am solo yuy xewaat ci biir réew mi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.